Xibaar yi ci RFM.
1 heure di benn waxtu jot ca Cambérène ak ca Yoff, ñu dikk ak yéen ci xibaar yi.
El Hadj Ndiogou Diène.
Li ciy gën a fës, commerçant Sandaga yi ni yëkkati démb booru El Malick taxaw temb ne duñ fa jugee ndax dañu leen a jaay doole, fas yéene yóbbu mbir mi ci kanamu yoon. Ñeneen ñuy ñaxtu di liggéeykat hôpital Idrissa Pouye bu Grand Yoff, toggaanu ñaxtu la ñu xëyee ngir sàkku ñu jël prestataire yi rax si dool yi jox ñoom ñëpp ndàmpaayu dëkkuwaay. Magistrat yu bëri ñu jëlee leen fa lu newoon yóbbu leen feneen gannaaw ndajeb kuréel gi di Conseil supérieur de la magistrature. Bokk na si Ciré Ali Ba mi jiite léegi ëttu atte bi di Cour suprême. Nataalam ci xibaar yi ak Kumba Sanjaan Fay. Mardi Gras tey la waral ba xale yi déguisé wu déguisement bu ne tey ji ci école yi. Reportage Ousseynou Diop ci xibaar yi. Daañu si teg xibaaru bitim réew, xibaaru tàggat yaram, di ci gën a fës di match Liverpool Real tey ci ngoon, mu aju ci huitième de finale aller yu Ligue européenne des champions. Laata ñuy jeexaleek li ci yéenekaay yi, laayeen yi di màggal wooteb Seydina Limamou Laye Al Mahdi, waral ba Cambérène, Yoff ak Jàmmalaay nekk célébé yoon taalibe yi. Tey suba lay doon, daañu si ànd ak ndaw RFM yi di teew ci xew-xew boobu. Jo Maron, ñi ngi lay nuyu.
Ñoo ngi lay nuyu, El Hadj Ndiogou Diène.
Ci kanam tuuti daañu ànd ak yow ci journal de l'appel. Lan la ñu mën a jàpp ci journal bi ñu nar a dégtal ci kanam?
Ci journal bi dinañuy wax ci ndox moomu nga xamante ne dafay bàyyeekoo ci teenu Seydina Limaamu Laay boobu nekk ca Yoff. Bari na nag ay taalibe yoo xam ne ñoo ngi wut ndox moomu ci tànku Seydina Limaamu Laay. Dinañuy wax ca Malika Ngéjiga, foofu nag ci département bu Kër Massar la nekk. Seydina Limaamu Laay jot na jaar ca bërëb boobu def 3 fan. Jamono ji nag ay nit ñu bari ñoo fay dem rek ngir topp tànk Seydina Limaamu Laay. Serigne Mouhamadou Mactar Laay mooy ki nga xamante ne moo jiite communauté Layène, mooy juróom-benneelu xalif bu Layène yi. Dinañu wax ci jaar-jaaram.
Kon ba ci kanam ci yàttal gi, Jo Maron.
El Hadj Ndiogou Diène.
Aliou Ba moo nekk ci machine bi. Mbokk ñi leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaar yi door ko xew-xew bi gën a fës tey ak suba di màggaluk Seydina Limamou Laye Al Mahdi. Ren nag di 143eelu yoon bi ñu koy amal, waral sax ba ay junni junni taalibe yi jógee fu ne ci Sénégal ak ci bitim réew daal di fay teew ngir fekkee xew-xew diine bu mag boobule. Ci loolu sax, waxtu wi ñi nga xam te ne ñooy taalibe yi ñu nga ca Cambérène ci ubbi teg appel bi. Buñ ci noppee nag tey ci ngoon daañu dem ca Ngor ca xunt ba. Suba nag la ñuy amal li nga xamante ni mooy appel bi ca Yoff Jàmmalaay, jeexale ko ak cérémonie officielle bi suba ci ngoon. Fële ca Cambérène nag nga xamante ne wax naa leen ko, fële taalibe yi nekk tey ci suba, sapeur pompier yi teew nañ fa, toll ne nag ci 150 yoo xamante ne yóbbu nañ leen foofa ngir nag mën a taxaw nit ñi seen wàllu wér-gu-yaram, waaye tamit leneen lu xewee lu mel ni accident ak yeneen ñu mën a taxaw nit ñi. Leeral yeeg Omar Mbow.
Mbooloo bu takku moo ñëwoon teewe bile appel, ñëpp daal di sol lu weex.
Ñi ngi sant Yàlla si bis bi nga xam ni mooy premier jour appel 2023, muy 143e édition fii ci Cambérène. Ñu koy ubbee si fii si kanamu xabru Seydina Issa Rohou Laye ñi nga xam ni mooy taawu Seydina Limam. Di sant Yàlla bu baax bi ñu mayee ba ñu fekkee xawaat ren ji.
Fidèle yu takku lool tax ñu indi ay sapeur pompier yu bari ngir sàmm kaaraange gi ak appel bi jaar yoon. 150 sapeur pompier lañ fi indi, ñuy xool fépp di saytu ba ca plage ba.
Capitaine Aïssatou Keita jiite pompier yu détachement pompier bu ñëw fii ci appel Limamou Laye. Sapeur pompier yi ñoom depuis début bi ñu ngi ci tàmbale liggéey bi depuis semaine passée avec des reconnaissances ñu ko def pour xool nu ñu nar a taxawee. Si kaw loolu, bu ñëwee depuis démb installé neen suñu tente yi, mooy paiement yi ak personnel bi yëpp xawee. Si kaw loolu, bu ñëwee depuis démb installé neen suñu tente yi, mooy paiement yi ak personnel bi yëpp ñu ngi fi taxaw depuis si suba nag. Moom paiement yaa ngi fi, am neen ñeenti paiement yoo xam ne sapeur pompier yi ñoo ko fi taxawal. Léegi nag si moyen am neen sept ambulances médicalisées yoo xam ne ñu ngi fi ak seen infirmier ak le médecin de la brigade. Y a aussi les fourgons yi, am neen ñaar yoo xam ne ñu ngi fi ak seen infirmier ak le médecin de la brigade. Y a aussi les fourgons yi, am neen ñaar fourgons yoo xam ne ñu ngi fi présentement à Cambérène, mais am na yeneen yoo xam ne ñoo nekk si yeneen sites yi.
Léegi am na yeneen oto yoo xam ne tam daf ñuy permettre aussi pour le déploiement de nos personnels et des véhicules de commandement léger. Am na benn équipe GREP boo xam ne ñoom seen liggéey mooy si ndox bi. Ñoom tam ñu ngi si côté plage bi pour surveiller accessibilité plage bi, comme ça nit ñi bañ a dugg si ndox bi.
Commune bu Cambérène nekk mennum destination ñeel fidèle yu Laayeen ñeel 143e appel bu Seydina Limamou Laye El Mahdi.
Nekkoon reportage Omar Mbaw, di kenn ci ndaw RFM yi ci appel bu Seydina Limamou Laye Al Mahdi ren di 143eelu yoon bi ñu koy amal. Yeneen i xibaar ni leen ko waxee kon gannaaw suñu noppee xibaar yi lay doon ak équipe bañ fa teewal.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Gannaaw bi 1h tegee 5 minutes yi wéy ci xibaar yi, wax ci ñi nga xam te ne ñooy Sandaga, commerçant ya fa nekk booru El Malick. Démb nag lañ fa jëlee, waaye mer bu futt lañ def. Nee leen sax ñoom duñ fa jóge tey, duñ fa jóge ëllëg, ndax dañ leen bëgg a jaay doole. Tey jii nag ab toogaanu ñaxtu lañ fa amal. Ñoom nee na mbir mi duñ ko bàyyi noonu, dañ ko fas yéene yóbbu ci kanamu yoon. Reportage Nafissatou Sylla.
Ñoom ñëpp nag ñoo wàcce seen rideau magasin ci avenue Émile Badiane. Loole nag ngir fësal seen njàkkare, waaye tamit wan seeni naataango yi ñu jëlee ci bërëb boobee seen ndimbal. Ñoom ñëpp taxaw temm ngir taxawu 49 boroomi cantine yi ñu jëlee foofe ca Sandaga. Omar Cissé di directeur exécutif bu ACIS section Sandaga.
Tey gis nga ni ngeen ko gisee, Sandaga gi yëpp tëj na. Incha Allahu rabbi, buñ dajeek ñoom, buñ ñu waxul lu ñu mën a dégg, waxtaanuñ, juboowuñ, danañ leen woowaat fii wax leen li ci topp. Kon ñi ngi woo commerçant yëpp ñu xam ne lii dal na ci ñii tey, waaye suba buñ xam ci ku muy dal.
Rax ci dolli, doxalin bi préfet jël doonu lu leen neex ngir toxal leen fa.
Ñëw nañ fi doon wax, am na lu ñu proposé, waxtaan wi yeggul ndax juboowuñ. Waaw, su fekkee dañuy waxtaan jubooguñ, nga jog yow ñëw toj yàq, mooy doole ngay jaay. Doole nag Yàlla rek ko am. Fekkee moom doole ji danañ ci xam dara.
Ngir waay si ci lorule nag duñu taxaw fii di xoole. Collectif bi si boppam fas naa yéene jël mbir mi yóbbu ko ci kanamu yoon.
Mi ngi suñ kanam, mooy bataille judiciaire boo xam ne danañ jël nañ huissier, constaté nañ, danañ jël pool d'avocat, danañ ko topp ci yoon ba fu mu yem.
Nit ki bu la yàqalee, comme dana réew yoon la, mais yoon rek nga mën a dem, yoon rek. Li ma wax daal, ñun daal ñu ngi si waa ginnaaw UNACOIS. Ñoom nag vraiment ñoom ñoo porté ko combat bi. Waa UNACOIS ñu ngi leen sant, leen di gërëm. Mais mu doxal yoon, parce que lii ay nit nga ñëw fekk leen fa ñuy liggéey. Man fu doon samay matériel, soxna si mënu ma la wax, jotuma ci dara. Nee na yóbbu leen ko fourrière. Fan mooy fourrière?
Amul kenn ko dara.
Loolu problème bi. Kon nag na si yoon rek. Li ma la wax daal, waa UNACOIS daal ñun ñu ngi seen ginnaaw, ñoom ñoo porté combat bi.
Commerçant yi nag tey jile fas nañu yéene daje kii di préfet bu Dakar, waaye ñuy dànkaafu ki jënd bërëb bi ci bu ñu amul li ñu bëgg.
Il y aura pas de construction de toute façon. On occupera les lieux jusqu'à satisfaction. Personne ne sera en paix.
Mu nekkoon reportage Nafissatou Sylla. Des ci geneen coow bi yoon ma nga amee ca Louga, ndaxte ña dëkk ca quartier Kër Serigne Louga, ñoom nag dañoo gis ne seen suuf ya fa nekk dañ koy saax saaxee, di koy nag daggate, di jox ay nit. Loolu nag ànduñu ci, tax sax nee nañu daañu yegge mbir mi OFNAC ak Cour des comptes ngir fexe aar béréb boobu nga xam te ne foofu lañ nekk dëkk fa. Reportage Nafissatou Ndiaye.
Askan wa yeewoo ci gox bi di Kër Sëñ Louga Est mer ba futt lan def. Li ko waral mooy dañuy naqarlu anam yi ñuy caxat-caxatee seeni suuf. Xara Caam di njiitu mbootaay bii di Ànd Suqali Sunu Koñ.
Suñ mbedd mii ñu taxaw fii di kaas tey ngir ñu bàyyi ñu ko fi, mbedd 30 la. Mbedd bii moo fi njëkkoon, ñu dagg ko ba ci wetu monument ba. Bi ñu ko daggee joxe ko ay kër, ñuy déete waaye ñu ne mbedd 30 bi ci élection yi ñu ñëw fi digge seeni digge, daal ni leen jàppale leen ñu bu affaire bi jàlle ñu dagg fii jox leen ay kër. Boo diggee sa askan aw kër, da ngay dem ca àll ba dagg fa jox leen, mais waroo jël mbedd 30 naan da nga koy dagg, da nga koy jox say nit di ko politique. Réunion ñu ci koñ bi yëpp ñun dem nañ fa, am na feuille de présidence boo xam ne dafa émargé suñ tur, dafa suñu signature. Ñu jël loolu nag dem yóbbu ko ci domaine, daan waa koñ bi ànd nañ ci dagg bi seen signature ngi fekk loolu c'est faux, loolu amul, waxuñu dëgg. Ñun soxlawuñ suuf. Dañuy interpeller président Macky Sall ban koy fal, falewuñ ko loolu.
Bu weesoo jafe-jafey suuf, Xara Caam di dellusiwaat ci yeneen i jafe-jafe.
Yàgg nañoo xeex courant, tali mënuñoo fexe ba am ko. Jamono yi politiciens yi mujjee ñëw ba léegi, ñun amul lenn loo xam ne état defoon nañu ko. Suñ poste de santé baa ngi nii, amuñu ambulance, amuñu garab, amuñu dara. Ñu jël ay kër taf ko ci poste de santé bi, ba feebaree oto bi gën a am fu mu jaar. Ñu bëgg a jël suuf si dagg ko jox ko seeni nit. Loolu duñ ko Nangu tey duñ ko nangu ëllëg.
Soxna sii di Awa Ba mi ngi ciy dolli.
Ruq bi lëndëm na te li ci war yëpp amu ci dara, ñëwagu fi, amuñu fu tuur seen ndox yi. Ruq bi dafa mel ne bokkul ci dëkk bi. Fii ku fi am kër, balaa nga fee ñëw sax da ngay waaj waajaat ko, ndax dafa ruqe te dañ koo fàtte, te ruq bu nu war a fàttaliku la nag. Maa ngi lay ñaan yow Macky Sall, boo déggee suñ jooy yi nga fajal ñu ko, ñu bàyyi ñu fi suñ mbedd mi, ñu def jardin comme ñëpp, ñu am fu nu mën a toog di waxtaan wala xale yi di fo. Ruq bi dong lañ dese.
Askanu Kër Sëñ Louga Est namu ñoo yam fii ci seeni xeex. Ñu ngi xamle ni dinañu saisir Cour des comptes ak OFNAC ngir mën a jàmmarloo bu baax a baax ak ñi nga xam ni ñoom lañu duppee malfaiteur foncier. Nafissatou Ndiaye, Louga, rajo Futurs Médias.
Nafissatou Ndiaye. Des ba léegi ci wàllum ñaxtu ak fii ci Ndakaaru, liggéeykat ya nekk ca hôpital Idrissa Pouye ne woon fi ay jamono CTO, ñoom nag tey toogaan ñaxtu la ñu amal. Li ñuy sàkku nag mooy ndàmpaay gi indemnité de logement, ndàmpaay gi jëm ci wàllum dëkkuwaay, ñoom ñëpp ñu jox leen ko, waaye tam ñu jël ñenn di ay prestataires yu fa nekk. Ay morceaux yu xonk rango woon tey jii amal toogaanu ñaxtu yi. Nee na xeex bi nag daañu ko wéyal ba fekk li am ñuy am li ñu bëgg. Salimata Aw.
Liggéeykatu hôpital Idrissa Pouye takk ay morso yu xonk, taxaw ci diggu hôpital bi ngir wax li nga xamante ni mooy seen jafe-jafe ak li leen metti, rawatina nag indemnité de logement yi nga xamante ni dañ ko war a wërale ba ñëpp jot si. Cheikh Seck bokk ci fédération bi ëmb syndicat liggéeykat yi.
Dama ni la état bi jël na bu ñu signé accord yi, ñu ne ñii ñooy am ak ñii ñoo dul am. Man dans mon service mënumaa faj suma malade. Malade balaa muy egsi ci man dans mon service, brancardier bi da koy jël, moo koy wàcce ci oto. Balaa muy egg service, secrétaire bi dina ko enregistré. May doo gis malade bi. Yow nga bëgg a toog ne man doo nga mën ngay jox, doo jox ñeneen. Ñaareel bi, tey jii gis nañu hôpital bi depuis presque ay 10 ans ngi nii nangootuñu recruter. Am na presque plus de 300 agents yu dem à la retraite. Ñuy jël ay nit di leen fi indi, di leen defal ay prestation. Prestation mooy lan? Damay ñëw, du ma la fay sax salaire bu baax, amoo benn cotisation sociale, amoo motivation. Boo demee ba année bi jeex, ñu poser waat le problème pour renouveler ce contrat.
Ñoom ñooñee ñu yokk si ni direction bi faalewu leen ndax mi ngi def yeneen i liggéey bàyyi yu ko ëpp solo fuuf.
Ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi ci biir structure yi aussi, ñu jox leen seen ak seen yelleef. En tout cas, c'est le combat qu'on est en train de mener. Dama lay wax, xam nga dëkk bi léegi nit ñi ñu ngi yeewu quoi. Bugguma tudd tur wala ñu yaakaar dañuy politique, mais on s'est rendu compte que dans ce pays là les libertés individuelles et les libertés collectives ñi ngi koy wàññi d'une façon extraordinaire.
Bu fekkee jëwriñ gi nga xamante ni moo leen ëmb wuyuwul ci li nga xamante ni moom la ñu bëgg, dàquñu bank seeni yoxo ci programme yi nara am yépp.
Ginnaaw lii dinañ grève bu fekkee expiration am na, mais gis nga programme de santé yi fa la ñu jëm yëpp la ñuy boycotté ñu xam, parce que léegi fi mu toll nii defante la.
Jàkkaarloog taskatu xibaar yi nga xamante ni mi ngi naroon am ci biir hôpital bi mujjuta antu, ci buntu l'hôpital bi la ko taskatu xibaar yi mujjee defee, liggéeykat yi ñaawlu ko bu baax.
Salimata Aw. Des ba léegi ci lu soxal wàllum wér-gu-yaram ak xarafal jigéen ñi, ñu amal ci nag ab ndaje ca Saly. Ci xayma nag nee nañu fii ci Sénégal 100 xale jigéen yoo jël 18 dañ leen di xarafal, donte sax yoon da ko tere. Tax sax ba jamono ji ñi ci yëngu di xool ñu ni ñaaxee jigéen ñi def lu ni mel, su ko defee ñu daal di teg lépp ci suuf, daal di sàmmonteeg li sàrt réew mi tëral. Ndeye Mati Dieng.
Xarafal jigéen lañu bëgg fileeg 2030 mu nekk mbir moo xamante ne dañ koy nettali dong. Moo waral ba ñu le sekk ab waxtaan ngir càmbar dogal yi nga xamante ne jël nañ ko ci biir réew mi. Mouhamad Ndiaye, directeur de cabinet bu jëwriñ bi ñu dénk jigéen ñi, njaboot yi ak itam tuut tànk yi.
Boo ko seetloo ci Afrique tey, lu toll ak 4 millions ci doomu aadama yi ay jigéen ñi ngi jànkonteeg jafe-jafe bu ni mel. Fii ci Sénégal, 100 boo jël lu toll ak 10 xëj na ñi ngi am jafe-jafe yu ni mel. Waaye ñu jàpp ne depuis bi Sénégal jotee jëlee loi bi nga xam ne tere na ko, alors am na ay jéego yu am solo yu ñu gis, waaye léegi li des rek mooy baral doxalin bi.
Bu weesoo waxtaan, Zakaria Samba Xay di jiital ActionAid ne soxna yi nga xamante ne dañuy xarafal seeni moroomu jigéen dañ leen war a wutal xëy jaare ko ci ay formation ngir ñu bàyyi lu ni mel.
Donc ActionAid nag day maanaam liggéey ak ñoom ci wàllu lu ñuy ne avec maanaam association villageoise d'épargne et de crédit. Ñu jàppale leen également ci pour ñu jot ci suuf. Gannaaw bu ñu jotee ci suuf, ñu jàppale leen am ay périmètres maraîchers, am ay banques céréales, mais aussi ay unité de transformation. Su ko defee lu ñu bay ñu mën ko transformer, mën ko jaay ci marché bi.
Dugal gone yi jigéen yi l'école ñuy jàng itam nekk na mbir moo xamante ne war na ko mën a dindi bu ñu Sukkandikoo ba tey ci Zakaria Samba Xay.
Gis nañ ne que buñ ci demee, rawatina njàngum jigéen ñi ba yenn âge yi, dañuy gis ne que xëy na ñoom mun nañ am jumtuwaay yoo xamante ne dinañ am xam seen i droit, xam am ay information yoo xamante ne balaa ñi leen dugal ci mbir moomu, ñoom aussi mun nañ xam ban décision lañ mën a jël.
Bu dee dafa aajo ñu gën a teengal dogalu yoon bi nga xamante ne moom mooy tere ñu xarafal jigéen, ki di Abo Mbacké Thiam di député bu wàllu ci Assemblée nationale di dalal xel yi, di xam ne ni boobee xeex dina ko fàttali naataangoom yi mu nekkal ci pencub ndaw réew mi. Ndeye Mati Dieng, Mbour, rajo Futurs Médias.
Ndeye Mati Dieng, bu ñu jógee Mbour dañuy continuer dem ba Kaolack. Foofu nag askan wa njàqare li ñuy dundee, li ko waral mooy camion yi nii bëri ci dëkk ba ak na ñuy dawee, muy fa di jur ay accident ak i embouteillage, waral sax ñoom ñu sàkku ñu wutal leen ni seen yoon bopp, voie de contournement, su ko defee seen xel mën a dal. Leeral yeeg Fatou Mbow.
Circulation bi daal di tar loolu ci biir dëkk gi, embouteillage bu métti ci route nationale bi, jàllum lii di gros porteurs yi waral mbir mu ni mel. Mu nekk luy gàllankoor ñu fiy jaar, rawatina ak borom jakarta yi. Maysa John ak monsieur Soumaré nat di xamle seenum jafe-jafe.
Les gros porteurs dañuy jógee Dakar wala feneen ñëw di daw lu ay xel yu métti, te lii yëpp yàqu na. Lay créer embouteillage, ay des fois ay choc yoo xam ne doo comprendre avec les motos Jakarta, des fois ñu mbëkk oto jàmbur.
Ñoom buñ créé embouteillage, ñun suñu bopp dañuy am problème mu maanaam fuñ jaar quoi.
Ngir fàggu ci yooyu le accident yuy faral di indi ay jëya, xàll beneen yoon ngir ñoom lu war a mën a nekk la.
Côté camp de garde gi noonu, am na benn camion bu fa renversé borom Jakarta ba mu dee. Ñu utal leen yoonu teggi quoi.
War a jàppale benn yoon bu gën a normal boobu, même bu normal sax ñu mën a jaar foo ñuy jaar nii. Kenn ku ne mën ngaa gis sa bopp.
Loolu je crois que war nañu am solution depuis lors, parce que par exemple tey voie dégagement war na mun a am te ñu jaar ci biir ville bi.
Lu jege 100 camion dañuy jaar saa su nekk ci bile route nationale bu Kaolack, mu nekk ab célébé yoon boo xamante ne ay accident yu métti dafay faral di am. Fatou Mbow, Kaolack, rajo Futurs Médias.
Fatou Mbow foofu ca Kaolack. Une heure tegal na 13 minute ca Ndorong ak ca Kasnack.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Wéy ci xibaar yi, wax ci leneen, muy ndaje bi nga xam te ne taat kuréel gi ci Conseil supérieur de la magistrature danañ ko amal nag démb, di nag kuréel gi nga xam te ne moo yittewoo lépp lu soxal wàllu magistrature ci réew mi. Mu bokk ci nag ay tabb yu ñu tabb ay nit ci ndaje boobule. Bokk na ci nag Ibrahima Bakhoum, moom léegi mu nekk procureur général bu cour d'appel bu Dakar, wutu fa Ousmane Diagne ma fa newoon. Moo ne day moom Ibrahima Bakhoum coow toppoon na ko fii jamono coow li nga xam te ne dafa amoon ci magistrature yi, coow ger boobaak léegi nga am na 16 at, tax ba laaj bi di ne ndax yoon may na ko ñu daal di koy dénk yeneen i ndombal tànk. Moom moomu di Ibrahima Bakhoum, tontu li ci gëstu Mouhamed Ali mu baax.
Nekkoon substitut général près la cour d'appel bu Ziguinchor ci 2006, Ibrahima Bakhoum moom nag dañ ko jugé ci kanam conseil de discipline. Corruption lañ ko toppee woon. Conseil de discipline bi dindi corruption bi, topp ko ci lu ñuy woowee faute commise dans la gestion. Ci lañ ko condamné 5 at yoo xamante ni warul exercer ci yenn juridiction yi: poste de procureur de la République, poste de substitut du procureur ak poste de juge d'instruction. Yooyu yëpp conseil de discipline bi condamné ko, ne ko du ko exercer ci diiru 5 at. Conseil de discipline bi retiré ko itam office substitut général près cour d'appel bu Ziguinchor, boo xam poste boo xamante ni def ko yoroon biñ koy sanctionné. 5 at yi nag def leen purgé, ñu jeex ci 2011. Question bi mooy ndax loolu bu jeexee mën na continuer di liggéey? Suñu source ne ah kay, ndaxte depuis 2011 sanction bi jeex na. Question bi mooy fu mu toll nii mooy ndax légalité bi dina ëpp doole ci opinion bi lu ñuy woowee légitimité bi ci poste de nomination bi.
Mouhamed Ali mu baax. Des ba léegi ci wàllum nomination yooyu, ñu ràññee ci Abdou Karim Diop mi nga xamante ne léegi mooy procureur de la République fii ci Ndakaaru, wutu nag Amady Diouf ma fa newoon. Wante tam leneen lu ràññeeku di ki nga xamante ne mooy Ali Siré Ba. Ali Siré Ba nekk léegi président bu Cour suprême, ëttu àtte bi gën a kawe ci réew mi, mu wutu fa nag Cheikh Tidiane Coulibaly mi nga xamante ne dafa dem retraite. Ana kan mooy Ali Siré Ba? Nataalam ak Koumba Sandiane Faye.
Faye.
Du gan ci ëtt bi ba démb, Ali Siré Ba moo doonoon président bu njëkk bu cour d'appel bu Dakar. Mu jéggi foofu doon tey jii président bu njëkk bu cour suprême. Nombal tànk bu ñu ko jox ci conseil supérieur bu magistrature bi ñu amaloon démb, Ali Siré Ba remplacé ka fa newoon président cour suprême Cheikh Tidiane Coulibaly mi dem retraite. Tàggatoom defoon ko 23 janvier bi wees, gannaaw rentrée solennelle cour ak tribunaux bi amoon. Ci juin 2013 ñu nommé woon ko administrateur des chambres africaines bu juridiction yi fii ci Sénégal. Aminata Touré moo ko tabboon foofee ngir tàmbalee def jéego ci procès ke fi ne woon président Tchad Hissène Habré. Gannaaw 10 atub expérience bu mu am ci magistrature, moom Ali Siré Ba ñu tabboon ca wetam nip contrôleur interne Mamadou Dia ci boobu lépp chambre. Laata chambre africaine yooyee, Ali Siré Ba nekkoon conseiller ca cour d'appel bu Ziguinchor. 2017 la woon. Ne woon na fi it directeur de cabinet ki fi jiite woon jëwriñ yi di Souleymane Ndéné Ndiaye. Ci mai 2020 mu nekk procureur général près la cour d'appel de Saint-Louis. Ci lañ ko tabb gannaaw gi mu jiite cour d'appel bu Dakar. Poste boobee juge Demba Kandji occupé woon, ci la ko jox lenge gi laata moom juge Kandji ñu koy yóbbu présidence de la République. Moom njiitu cour suprême bu yees bi newoon na it membre bu tribunal international pour le Rwanda laata muy dellu si foofee ca cour suprême.
Kumba Sanjaan Fay wax ci leneen jëm ci wàllum njàng mi ak fexe ba moo ñaane xale yi ci ay jikko yu rafet. Loolu nag mooy bëgg-bëgg yenn jàngalekat, tax sax ba jamono ji ñuy waxtaan di dem ci l'école yi di waxtaan ak élèves yi ak waajuru ndongo yi. Li ñu bëgg daal mooy fexe ba ñàkk yar ak tamit xotti war ma gi nemmeeku ci réew mi daal di dakk. Xale yi nag ñu def si ñoom ay jikko yu rafet yoo xam daañu ko màggale. Cheikh Anta Diop.
Ak jamono ñi ñu nekk nu mu yëngoo ak salfaañe gi ñu nekkee jëmale ko nag ci kilifa diine yi, loolee tax jàngalekat yi de ne nag war nañoo dugg ci l'école yi, waxtaan ak ndongo yi ngir ñu xam bu baax magi diine yi li ñu fi liggéey ak li ñu fi wàcc tey ji, ngir xale yi mën a roy ci ñoom. Bassirou Sy di président bureau exécutif national plateforme nationale pour la défense de l'éducation et des valeurs.
Gis ngeen njàng mi nu mu demee, gis ngeen lu nekk ci école bi, mooy les actes d'indiscipline yu ñuy gis, les actes de vandalisme yu ñuy gis ci école bi. Loolu moom moo waral ñu toog réfléchir, waxtaan, ñu créer une plateforme nationale pour la défense de l'éducation et des valeurs. Lu ko tax a jóg mooy jël njàngale suñu mag ñi, muy ñoom Serigne Touba, ñoom Limamou Laye, ñoom Bou Kounta Ndiassane, ñoom El Hadj Omar Fouti Tall, Baye Niass, Thierno Souleymane Baal, xool nan la ñuy jëlee seen njàng intégré ko dans l'école sénégalaise, ba nga xamante ni jullit bi dina mun a jàng diineem, chrétien bi dina mun a jàng diineem ci biir l'école bi.
Jàngalekat yi de nee nañu war nañoo xayma, xool yeneen i pexe yu ñu mën a jël ngir gën a ñoŋal njàng mi, fexe nag ba élèves yi mën cee tënku.
Ndax ñun ñii école bi moom moo ñu tàggat, mais lu ñu bëgg moo ñu dugal ci suñuy valeur, dugal ci njàng mag ñi, traduire seen enseignement, ñu mun ko jàng du préscolaire à l'universitaire. Bu ko defee nu ñuy cité ay ñoom Victor Hugo, ñu koy cité ñoom Baye Niass, ñu xam seen njàng. Naataange munta am te éducation amul.
Kuréel gi nee nañ daañu wër lycée, collège yi nekk fii ci Thiès ak li ko wër, tabb fi ay club yoo xamante ni xale yi nag dinañ leen jàngal yar, teggin, ba lii ñuy nemmeeku ci réew mi ci ñàkk ak yar ñu mën koo faxas. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop. Ci école yi tey ci nag déguisement façon wu ne gis nañ ko tey ji ci l'école yi. Li ko waral mooy Mardi Gras. Mardi Gras nag di bés bu mujj laata catholique yi di tàmbali carême di seen koor. Ci loolu sax l'école yi tey jii nii kon déguisement yu bëri ci élèves yi, ku ci nekk nag ak na nga solo. Dañ ciy déglu reportage yu Ousseynou Diop ca lenn l'école ca Ndar.
École Sidi Ndiaye bu Ngallèle, xale yi ñu nga yëkkati hymne national bu Sénégal. École des jeunes filles Boubacar Diop itam naka noonu, fii moom xale yi ñu ngi way, waaye tamit ñu ngay fecc.
Dañu bëgg rendre hommage suñu école, dañuy def Mardi Gras pour suñu waa école bi. Ba pare élèves yëpp déguisé wu, am nañu déguisé wu pël, joola, man dama déguisé wu pénitentiaire pour rendre hommage sama ñoom papa ak képp ku nekk militaire.
Ci école yépp xale yi solu solu cosaan, wane nag ni Mardi Gras bi ñoom ñëpp ñoo ko bokk. Ndeye Alima Dia élève la nekk ci classe CM2.
On va danser, on va chanter, on va aller parcourir un peu la ville.
Fii nag mënoo fi ràññee chrétien bi ak jullit bi, ndax ñoom ñëpp dañuy amal lu jëm ci wàllu fête bi. Aminata Loum mooy directrice bu école jeune fille Boubacar Diop.
Donc ñun noonu lañ ko gisee, moo tax à chaque année ñu koy fêter. Nous avons des musulmans, machallah, nous avons les tarixa, vous avez vu les Baye Fall, on en a les Yaay Fall, et cetera. Donc nous n'avons pas ce problème dans cette école. Loolu moom lu fi teew.
Ci école yi nga xamante ni jaar nañ fa, xale yi dañu solu ba rafet, ñuy way di fecc di bégal seeni xol ci bisu Mardi Gras bi. Ousseynou Diop, Saint-Louis, RFM.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew, Georges Déthié Diop lañ ci àndal. Georges, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj.
Dañ koy door ak réew Mali. Foofu nag am na ñetti soldaar yu kuréel mbootaay xeet yi di ONU yu ñu fa faat.
Ñetti soldaar ak juróom yi nga xamante ne dañ cee jëlee ay gaañu gaañu yu métti tey ci suba ci diggu dëkk ga. Ci ab communiqué, MINUSMA xam ne ni seeni convoi moo sauté ci ab ndel. Ci Mali ba léegi, benn officier ak benn civil la ñu faat démb ci ab explosion bi nga xamante ne ab ndel itam. Explosion boobu ci ab poste de contrôle policier nekk ci ouestu dëkk ba. Kilifay diwaan ga xam le ni juróom-ñaari nit yeneen jëlee nañ ci ay gaañu gaañu ci boobee cong gi nga xamante ne mu ngi amee ci yoonu Mauritanie.
Ca Burkina foofa nag, bilan wu attaque bi fa amoon ajuma, di cong wala ajuma, bilan ba yokk na.
État major bi ne gën kaa tuuti 50 soldaar ak benn la ñu faat ci nooruk dëkk ba. Mu di ab wala bokk ci bilan bu njëkk ba nag, ñu ngi doon wax juróom-ñett nit ñi ñoo ci ñàkk seeni bakkan ci embuscade boobee nga xamante ne mu ngi amee ca Sahel, jege yoon toog frontière uk Mali ak Niger. Bilan bi nag bilan négandiku la, te boo moyt mu di jéye gi gën a doy waar foofu dal ci takki der ya, gannaaw bi nga xamante ne moo amoon ci weeru novembre atum 2021 ca Inata. Boobu 50 soldaar ak 50 gendarme ak juróom-ñaar ñoom lañ ca faatoon. Armée bi nag ne opération yi ñu ngi koy wéyal, tax na sax ba ñu faat lu toll ci 100 terroriste, yàq seeni ci seen yàq itam seeni matériel.
Ca Maroc moom, Georges, njëgu dund ba di gën di yokku, dem sax ba yegg ci dayo bu jéggi dayo.
Jënd lujum wala jënd fruit lu jafe la foofu ca Maroc. Loolee tax nag ba nguur gi jëloon ay dogal ya nga xamante ne ngir askan wi bañ a yëg yokku yokku googu, waaye ci marché ya jafe na lool ñu doxal yooyee mesure. Xaadim Mbay.
Jéego yu am solo la gouvernement bi def ngir wàññi dund gi ni mu cher fii ci Maroc. Lii ñuul ci soomi kay moo di seen njeexital dafa néew lool ci dundu askan wi. Ki nga xam ne nag moom mooy xeex ngir àq ak yelleefu consommateur yi di samp ab laaj. Gouvernement bi jël na ay dogal yu am solo ngir jéem a wàññi li nga xam ni moo di dundu askan wi ni mu chéré, waaye nag dafa mel ni impact yi gisaguñ ko bu baax a baax. Lan moo waral lu ni mel? Xanaa kay ñu gis rek ni du kenn rek moom moo mën a xeex lu ni mel. Dund gi dafa cher loolu ci Maroc, rawatina li nga xam ni moo di ndawal ak liñ naan ay légumes ak i fruits. Ci kilo ndawal fi mu ne nii ñi ngi koy jëndee lu toll ci 95 ba 100 dirham, lu toll ci 1200. Mu nekk loo xam ni musul am ci Maroc. Ñu bari jàpp nag ne intermédiaires yi ñoom ñoo waral lu ni mel.
Les intermédiaires.
Intermédiaires yi, tant que ñu leen di bàyyi ñuy def lu leen neex, prix yi day gën di yokk fii ci Maroc ba tey. Ci fan yu nu génn, police mi ngi doon def ay raafal di dem ci fi nga xam ni fa leen di jaayee, di xool ba xam nan la jaaykat yi di defee seen liggéey. Te itam gouvernement bi jël na ab dogal ngir ñu mën di jëggaane li nga xam ni moo di ay nag ngir di ko mën a defar fii di ko jaayaat ci Maroc. Naam, ay jéego yu am solo la, waaye njeexital gi du léegi.
L'impact, il faut.
Impact yu ñuy xaar ci mesures yooyu, il faut ñu xaar ay ñaari ayu bés wala bokk weeru février bi mu jeex.
Normal.
Khadim Mbaye, Casablanca, rajo Futurs Médias.
Khadim Mbaye. Georges, yi jeexal ak Russie. Njiitu réew ma yëkkati kàddu tey ji jagleel ko askan wa. Ci loolu nag, Vladimir Poutine daal dina jiiñ ñi di waa tugal di Europe ne ñoo bëgg a yàq réewum Russie.
Mu teg ca ne guerre ba ca Ukraine dana ko wëyal, joxoñ baaraamu ti tuuma ñi di waa OTAN ne ñoom daal ñoom ñooy sookee mbir mi yëpp, yaakaar ni mën nañoo gagné Moscou ci ab confrontation bi nga xamante ne àdduna ba yëpp ñoo koy seq. Vladimir Poutine ne itam ne suspend na bokk Russie ci traité bi ñuy saytoo armement nucléaire yi te mu seqoon kook États-Unis. Moscou artu leen nag ni Russie am na ay yeneen i doxalin yi nga xamante ne ci wàllum nucléaire yi nga xamante ne mu ngi koy jaarle ci suufam. Ca France lañ koy jeexale ak taw yi nga xamante ne 21 fan ci weeru janvier ba léegi gisuñ toq ndox mi nga xamante ne moo wadd foofu ca France. Mu di 31 fan yi nga xamante ne dañoo toppalante te gisuñu fa taw. Loole nag biñ ko gëjee gis foofu yàgg na, atub 2020 la woon, 17 mars ba 16 avril.
Jaajëf Georges.
RFM Sport.
Yegg si ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg man la leen ci Diagne. Diagne, maa ngi laa nuyu.
Maa ngi laa fay, El Hadji Diop.
Wàllum basket lañ koy tàmbalee, basket ci góor ñi ak tournoi bu Alexandrie, suñu gaynde yi di koy waajal.
Ñoom yegg nañu foofa ba amal sax démb seen tàggatu gu njëkk, donte nag ñëpp teewagunu, waaye ña fa ne di 10 ci gone daal ña ngay liggéey ak entraîneur bi. Moom dikkaat na ci jafe-jafe yoon amoon ak lëf ci ba ñu jógee ca Turquie, ci Istanbul, ba nañu yeggee ak nu mu leen bàyyee ñu dalloo ko yooya de Sagana Diop.
Instant équipe bi 10 joueurs ñoo si nekk, ñoo fi nekk gum. Khalifa ak Babacar ñoom ñëwaguñ, te ñun ñëpp ñoo voyagé ndoo à partir d'Istanbul. L'équipe yëpp tase, ñu jël vol foofu Istanbul, après ñëw Alexandrie pour rejoindre Alexandrie. Voyage moom xam nga xawoon na métti parce que suñu avion dañ ko décalé, ñu waroon quitter foofu 1h30 du matin, mujjee ñu fa jógee ba 3h30, yegg si hôtel bi 7 heures du matin. Après dama leen bàyyi ñu nelaw. Après midi bi on s'est entraîné le soir quoi, 16 heures 18 heures. Mais entraînement bi, alhamdulilah, ça s'est bien passé. Joueurs yi moom xam nga instant ils sont en très bonne forme parce que ñoom ñëpp ñu ngi compétir seen équipe yi. Moo tax yónnee moo leen benn plan affaire yooyu, dama leen bàyyi rek ñëw fii parce que ba ñu joué ba léegi ça fait 6 mois, yàgg na yàggul. Après dañuy def kii système attaque yi la ñu réviser waat, système défense yi joué nañ, mais ça va ah, dans l'ensemble ça s'est bien passé parce que tamit ça fait 6 mois joué ensemble ak ces joueurs, même boo leen xamante dina am ay repères yu ngay perte. Moo tax dafa baaxoon ñu teel a ñëw comme ñu ñëwee fii en lundi. Am nañ lundi, mardi, mercredi, jeudi, 4 jours d'entraînement, réviser waat affaire yi, incha Allah, préparer jouer contre Soudan. Mais dans l'ensemble ça s'est bien passé, ils sont bien comportés.
Ndax Sénégal mën naa bokk ci gile Coupe du monde ñu jàpp ko 25 ci weeru août ba 10 fan ci weeru septembre ci at mi ñu nekk ca Indonésie, Japon ak Philippines? Loola kii di Abou Seye, nekk kii doxal site basket bi ñu dippee basketsénégal.com, tontu na ca.
Mun nañ noter ñaari absence de taille pour fenêtre bi, ku ci mel na capitaine Gorgui Sy Dieng bi nga xam ne presque suñu meilleur joueur yi la bokk, mënul fekkee partie bi fenêtre bi, ndaxte règlement NBA bi mooy stipuler que en cours de saison équipe bu NBA yi mënuñu libérer seen joueurs yi. Ku ci mel ne tamit Ibrahima Fall Faye di beneen cadre, moom tamit dafa bokkul ci liste bi ndax dafa blessé woon depuis le mois de décembre. Léegi bu ñu xoolee par rapport aux chances de l'équipe Sénégal, mun na conserver chance am ba léegi, chance de qualification am ba léegi, parce que tout est jouable actuellement. Dernière fenêtre bi, fenêtre bu ànd ak suspense lay doon, parce que équipe yu bëri mun nañ ci qualifier, équipe yu bëri mun nañ ci bañ a qualifier. D'abord mun nañ ne li dal Sénégal mun na dal suñu adversaires yi, ndaxte comme ni ñu manqué lee ay joueurs, ay cadres, yeneen adversaires yi tamit mun nañ gis seen yenn joueurs yi nekk ay États-Unis ak ñi engagé Euroleague tamit absenté. Actuellement ñun ñoo jël troisième ci suñu poule. Il faut rappeler aussi que continent africain cinq tickets la am. Donc ñun suñu objectif, on peut l'atteindre. On arrive, suñu mënee am ñaari victoire au moins ci ñetti jongante yi ñu war a am, équipe bi mun na garder chance am qualifier Coupe du monde. Au pire sax mun nañ jël meilleur troisième bi, parce que suñu position actuellement moo gën a baax troisième bu beneen poule. Mais l'objectif, c'est de gagner au moins deux des trois matchs, comme ça là on pourra assurer notre place. Du metti nag, ndaxte adversaires yi ñu nar a am dañu nar a reyante pour génn ci, ku ci mel na Sud Soudan bi ñuy jonganteel vendredi ak Tunisie bi ñu nar a am samedi ak Cameroun bi ñuy am le dimanche. Dina metti, waaye yaakaar nañ ne équipe bi mun nañ ci génn. Mun nañ ne l'équipe a les cartes en main pour se qualifier.
Malal, gannaaw basket dañuy wax léegi wàllum football, tàmbali ko ak Coupe d'Afrique U20 yi.
Ñoom daanoonu laale ëllëg seen ñaareel bi jongante ci gile Coupe d'Afrique di xewee ca réew Égypte. Seen diggante ak Mozambique lay doon bu 2 waxtu tegalee 30 simili si diggu bëccëg. Ñu jàpp itam ni Nigéria ak Égypte ñoom dinañu laale, waaye tey suñu dëkkandoo Gambie yi ñoom ñoo dee jongante ak Tunisie, Bénin moo dee jongante ak Zambie. Démb yaa ma doon laaj ñu doon football ca démb, waaye tey.
Macha Allah.
Wax naa la ñii football.
Macha Allah Diagne, li ñuy daaneel, macha Allah, noonu la koy wax tàggat yaram kay day mat, mais match tey boole ko ci wax rek ne Sénégal rek. Léegi day daaneel balal ak lu soxal Ligue des champions ca Tugal, ñu wéyal huitième de finale aller yi.
Ñoom itam ci ngoon kii ba daanaka jëm ñu toxtu si ko tey danañu joué final ba woon daaw la ñu fi daal di amaat ci wàllu huitième de finale ren. Liverpool moo dee jongante ak waa Real de Madrid. Liverpool nag dañoo nekk ci bëcc guddi gu bër sa tegul ci waxtu boo xam ne Real de Madrid itam nekk na ba yàggul dara champion du monde des clubs, tey laqarti ngir fexe dab ñii di waa Barça. Kon jógu jongante dinañ ca xaar jongante bu am solo. Bu ñu dégloo démb ci taskatu xabaar yi, kii di Jurgen Klopp nee na daal moom ba léegi dafa yeewoogul ci jël bi ko waa Real jëloon daaw ca final ba, waaye dina fexeendi ba xale mi fóot mbub moom ñu gàkkaloon ba mën a am ndam jàll ci des ci compétition bi. Naples itam ca Italie ña nga fa nekk doxal, ñoom ak Victor Osimhen dañoo dem ca Allemagne fekk équipe bi di Francfort.
Jaajëf Diagne.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, Malaysia UMO, Soumari.com ak savon de Marseille Alfi ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay diñ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Njiitu réew mi yëngal na magistrature réew mi ba yéenekaay yi ci réew mi di ca yënguwaale. Yëral xët mu njëkk L'Observateur. Ci réunion Conseil supérieur de la magistrature bi ñu doon def démb, fa la ñu jëlee ay dogal yu bari jëm ci indi ay coppite yu bari ci kilifa yi jiite justice bi. Ca dogale, yéenekaay bi nee nañu bokk na ci Ousmane Diagne mi ñu jëlee ca parquet général teg fa Ibrahima Bakhoum. Bokk na ci Abdou Karim Diop mi ñu def léegi procureur de la République, mu wuutu fa Amady Diouf. Moom Amady Diouf ma nga léegi ca cour d'appel bu Ndakaaru. Ousmane Diagne ma jiite woon parquet général, L'Observateur ne nañu yóbbu nañu ko cour suprême. L'Observateur yamu ca ne mi ngi ñuy gën a xamale ak procureur de la République bu bees bi di Abdou Karim Diop. Sud Quotidien bind ne Macky Sall séddale waan na carte gi. Coppite yi am ci magistrature bi, ni ko Le Quotidien gisee, moo di yow demal toog fee, yow kay toog fii. Le Témoin feelu ko di ñu wax ne yëngu-yëngu yu rëy am na ci magistrature bi. Vox Populi nañu Amady Diouf ma ne woon procureur de la République jugee na ca parquet teere ji cour d'appel, loolee ginnaaw at ak 3 weer yu mu fa def. L'info nañu ci xëta mu njëkk Macky Sall chamboulé na juridiction yi. Walf Quotidien ne ko juridiction yi mu di magistrature bi salfaañoo la ñu def magum chamboulé. Duo Ibrahima Bakhoum, Abdou Karim Diop, Les Échos jàpp na ne li tax président Macky Sall teg ko moo di ngir mën a jàmmarloo ak yi xew ci réew mi, maanaam pour faire face, l'État fera face. Kaddu président national la ci xët mu njëkk Soleil national. Yéenekaay bi nañu démb la ko wax ca diwaanu Cambérène ba mu fa demee doon gane ji xalifa général des Layènes ci jamono ji ñuy waajale 143e édition appel bu Seydina Limamou Laye Al Mahdi. Source wa nañu mer mu rëy la fa wane démb moom jiitu réew mi Macky Sall. Dafa mel ne la xewoon keroog ca Mbàkke Touba ci manifesté ya fa waa Pastef doon def, loolee marqué na ko moom président Macky Sall. Président Macky Sall ne ñu ci yéenekaay bi réew mi duñu fi bàyyi kenn muy def lu ko neex te dara du ko ci fekk. Duñu nangu it yi xew ci yeneen réew yi di xew fii ci réew mi. Mu ne état bi mënut a def kër gu nekk mu dugg fa di yar nit ñi, loolee waree fa way jur yi la. Ci biti nag lu fa waay def lu deful, bu boobaa état bi dana taxaw jëflante kook yow. Les Échos nañu démb ba mu demee ca Cambérène nit wax na ci li ñu naan islam radical. Nee na loolee duñu bàyyi muy am ci réew mi. L'islam bi réew mi xam muy yàgg fi jig réew mi, l'islam boobee danañu def suñ kemtalaay kàttan ba xaddu ca dam. La Sénégal nañu dolli na ci ne l'islam bi ci Sénégal tarixa yi ñoo ko ŋànk, kilifa diine yi dañu ciy waggar di liggéey l'islam bi lu nekk di ko taxaw fu nekk, kon duñu nangu kenn ku leen di manqué respect. Fa mu ko waxee di ca Cambérène la fay xew tey ak suba di 143e appelu Seydina Limamou Laye Al Mahdi. Journal Bés Bi Le Jour moom la xëy. Direct News fekk si ko ci di wuyoo moom it laay mi ngi ñuy nettali histoire bu yéeme bu Seydina Maam Limamou Laye Muntazar. L'Observateur mel ne ku naan leen du ngeen ma ko dàq. Moom it xëy na dellu si ak ñun ci njàngale Maam Seydina Limamou Laye, nitu yàlla bi joxoñ géej mu randu. Ñu randu tuuti dem ci journal Le Témoin waxtaane wàllu politique. Président parti PLD ànd suqali di Omar Sarr moo fa nekk. Moom ministre mii nag séwalo si journal bi nee nañu solal na robbub avocat majorité bi. Alliance des forces de progrès di AFP, parti Moustapha Niass bi, seeni mbir mi ngi ci xët mu njëkk journal L'Info. Yéenekaay bi nañu ginnaaw Saint-Louis, Kaolack, Mbour, Guinguinéo, waa Kaffrine ñoom it tànn nañu Alioune Sarr, investir ko, def ko candidat AFP ci élection présidentielle yi 2024 yi ñu jëm. Délégation départementale bu Kaffrine ñoo doon def keroog dimanche ab assemblée générale ca Nganda. Fa la ñu xamle ne AFP mënut a ñàkk bokk ci élection présidentielle yi 2024 yi, te ñoom ki ñu jàpp ne moo war a doon candidat bu parti AFP ci yooyu la élection Alioune Sarr la. Waa ji Fall toj na fi. Ubbi L'Observateur. M Fall, 33 at la am, ma nga dëkk ca Kees. Yéenekaay bi nee nañu dafa am benn gel bu ñu naan NDMF. Moom ak gel bi génn nañu 2 at, waaye waa ji dafa njort ne gel bi da koy trompé, tax mu jël otom bàyyi ba femme bi taxaw mu mbëkk ko.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, Malaysia UMO, Soumari.com ak savon de Marseille Alfi ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay, Mamadou Mouhamed Ndiaye leen ci àndaloon, ñu koy gërëm bu baax a baax. Mbokk yi, kon foofu leen yem ci xibaar yi. El Hadji Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi, Aliou Baax ci machine bi, ñuy gërëm Ibrahima Ndour ca production, naka noonu tam.